Ci wàllu xibaar, centre Talibou Dabo foofee nag, boo moytuwul dinañu fa nemmeeku ab grève. Li ko waral, agent yi nga xamante ne ñoo banqaasoo ci SUTSAS ak SAS, ñoom li ñuy naqarlu mooy seen nekkin foofee ca école boobee. Ci loolu nag ñu ngi ñaan ñu suqali seen nekkin foofee, te nag lii di centre Talibou Dabo ñu def ko nag benn établissement public de santé. Daouda Sow lañ ciy àndal ak Atanar Ba.
Point de presse ba liggéeykat yi nekk ca Talibou Dabo doon amal mu jëw la antu. Lu ko waral di yile liggéeykat jaaruñu ci yoon bi mu waree ngir amal ko, di kàddu yu njiital centre bi.
Li ko waral rek, problème li ñuy wax ne il faut discipline la, parce que damay wax ne ñun dañu war di jàngale, même su amee ñenn ñu nekk ay éducateurs lañu war a jàngale, ñoom tam ay responsables syndicaux lañ, dañu war a jàngale aussi, dañu war a nekk exemple. Dañuy ruñ parce que avertir ñu woon direction bi ne dinañ tenir point de presse. Donc loolu tax moom ñu ñëw woo leen, laaj leen qu'est-ce qui se passe, lan moo tax, naka lañ waroon a def quoi.
Yooyu les agent bokk ca SUTSAS SAS bu Talibou Dabo di sàkku ñu soppi seen ab centre bi, def ko ab établissement de santé publique. Ñoo ngi ñaawlu it condition ya ñuy liggéeyee ci seen boobule bërëb.
Centre bu doy ni Talibou Dabo ba nga xam ne moom rek moom mooy centre bu nekk ci sous région bi, waaw, di jàngal ay xale ay laago ba di leen faj, ba di fajaale ña nga xam ne ñu ngi nekk à côté. Kooku centre la ba nga xam ne état bi da ko war a gën a di jàppale. Tey jii gis nañ ne bâtiment yi ñu ngi daanu ci kaw nit ñi. Tey jii gis nañ ne travailleurs yu fiy liggéeyee amuñu prise en charge sociale, maanaam même IPRES duñu leen ko versel, amuñu bulletin de salaire, bu ñu feebaree duñu leen faj. Loolu moo waxoon ñu ne woon état bi na appliqué la loi 98 12 du 12 février 1998 pour que centre bi au moins mun a am benn gestion d'autonomie.
Liggéeykatu Talibou Dabo di xupp amal ab gerew bu dee seen yile jàmbat wutaluñu koy saafara.
Le 25 de bëgg nañ def benn sitting de 9h à 10h30. Après, tous les lundis ak vendredis du mois d'octobre dañuy grève, waaw, ba école di tijji, ñu xool beneen stratégie bu ñuy indi.
Kii di njiital centre bi di woo it ñu boole CEM Talibou Dabo ak centre éducation ak formation enfants déficients intellectuels ci benn centre bu ñu nar a woowee centre rééducation motrice.
Ca Géejawaay foofe.